Ndey bu sa baay Mbàkke la réew mi taamoo, moo ne ci Alaaji Fàllilu, ne leen ma juumoon.
Ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kul murid, ci ndigal ak kilifteefu Serigne Abul Baraka, xalifa Cheikh Mamadou Fadel Mbacké, ak mboolem njabootu Serigne Falilou Mbacké, Serigne Bara Ñang, xalifa Serigne Modou Fadiama Ñang, ak mboolem njabootu Serigne Modou Fadiama Ñang, ci ndigal ak kilifteefu Serigne Khadim Ñang, xalifa soxna Ami Cheikh Mbacké moom Serigne Touba Cheikhul Khadim, soxna Mbenn Mbacké Falilou moo yëgle ak fàttali bésub màggalu Kazu Rajab ca Touba Kër Ñang. Di ko yëgal mbokki Mbacké bu soobee ak Afe ak mboolem seex yi àndoon na ko tedd Cheikhul Khadim, rawatina nag mboolem dayra soppay Serigne Falilou Mbacké yi mu ko daan àndal, ak dayra soppay soxna Mbenn Mbacké Falilou, ak mboolem xarit yi ak waldre yi ak am di jàmm yi. Mi ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, rawatina nag njabootu boppam gi nga xam ne ñoom la ko baaxoo àndal ak taxawaay yi nga xam ne daan nañ ko ci taxawee, Serigne Cheikh Mahamadou Fadel Ñang ak soxna Ami Cheikh Ñang ak mboolem njabootu boppam gépp. Mi ngi leen koy fàttali taxawaay yi ñu ci daan taxawee ak niñ ko daan àndee ak njaboot gi ak bokk yi ak dayra yi ak soppe yi. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk, soxna saa ngi lay fàttali taxawaay bi nga xam ne daan ko taxawee ci màggalu Kazu Rajab. Di ko yëgal nag mboolem bokki dayra yi, di ko yëgal nag soppe yi. Bés bi nag ren soxna Mbène Mbacke Falilou mi ngi ko parrainé Serigne Thierno Bousso Asawalo moom Serigne Afiya Bousso. Moom la soxna Mbène Mbacke Falilou parrainé màggalu Kazu Rajab Touba Kër Ñang. Di ko yëgal nag mbooleem dayra yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal liggéey bi, rawatina nag dayra njëgëñ njëgëñ yi ci njiital Baye Serigne Niass ak soxna Maam Jaara Ndiaye, dayra Miftahul Xuyuur ci njiital Serigne Khadim Faye, dayra Hizbut Tarqiyyah bu Dakar ci njiital Serigne Abdoulahi Cissé, dayra soxna Soda Sène Dakar, Baye Fall Serigne Falilou Mbacké ak mboolem ñi ngi ko daan àndal, dayra soxna Fati Gueye ak dayra soxna Anta Sy ak dayra soxna Ndey Kama ak dayra soxna Sukay Fay ak dayra Touba Mbayeen ci njiital Serigne Mbacké Mbaye ak Serigne Ndiogu Mbaye ak mboolem bokki dayra yépp, ñu ngi leen ko yëgal di leen fàttali. Rawatina nag dayra Mawaahibu Naafi ci njiital Serigne Dame Amar ak soppay Serigne Fallou yépp ñi ngi daan àndal daan taxaw waañ wi ak dëkkandoo yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk soxna Mbène Mbacke Falilou mi ngi lay fàttali màggalu Kazu Rajab, taxawaay bi ñu ci daan taxawee, kenn ku ci nekk nga taxawee ko ci. Serigne Cheikh Mahamadou Fadal Ñang ak soxna Ami Cheikh ñiy fàttali mboolem sëti Serigne Falilou yi ak sëti Serigne Modou Fadiama yi ak xarit yi ak sopp yi conférence bu rëy bi nga xam ne Serigne Fallou Ñang daan na ko ànd ak bokk yi di ko amal ci kër gi. Conférence boobu nag 22 heures incha Allah ci lay tàmbali. Programme màggal gi dara soppi ci niñ ko daan fanaane ba asamaan set, noonu lañ koy fanaane. Serigne Mbaye Ja Mbaye ak Serigne Mama Gueye ñoo koy fanaane ba asamaan set wecc. Soxna Mbène Mbacke Falilou mi ngi ko yëgal ñëpp, ci soñ ñëpp. Serigne Pam Niass moo fi indi communiqué bi, moom it kenn la ci kër gi daan ci taxawee. Soxna saa ngi koy fàttali ni mu daan taxawee ci màggal gi rek, mu ngi ko ci soññi mu taxawee ko ni mu ko daan taxawee, ànd ko taalibe yi ak xarit yi ak wëlëre yi. Bés baa ngi noonu, woote baa ngi noonu ca Touba Kër Ñang, bésub màggalu Kazu Rajab ca kër soxna Mbène Mbacke moom Serigne Falilou Mbacke, bàyyiwun kenn ak fenn ak ñenn.
Sëñ Fallu ndey bu sa baay Mbàkke la réew mi taamoo, moo ne ci Alaaji Fàllilu, ne leen ma juum.